Damaa droité ndax li may bëgg a wax daf maa ñor, li may bëgg a wax daf maa yitteel, li may bëgg a wax daf maa soxal, li may bëgg a wax dama ko. Li may bëgg a wax daf maa ñor. Damaa bëgg ngeen déglu ma tuuti rek ak xel, dégloo ma xel yéen Sénégalais yi, ñu waxtaan tuuti ci lu baax. Damaa gis lu jar a fësal, damaa gis lu jar a gañ, damaa gis lu jar a wax. Xam nga lan mooy sama mission fii ci Sénégal? Am na yenn yoo xam ne su ma koy wax sax mën naa jooy ndax sama dëggu, ndax ki ma doon, ndax sama fierté ci li ma mel. Sama mission xam nga lan la? Fësal lu baax ci àdduna, ànd ak ñu baax, jëfee lu baax, wattu ak sàmm li fi kilifa yi bàyyi, mooy di ànd ak ñi nga xam ne tey dañoo bëgg Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba mu jeex tàkk. Oh barke laa ilaaha illallaah, li muy def mosuma koo gis ci àdduna. Xam nga tey koo xam ne day liggéeyal Serigne Touba te bëggul muy fës, di liggéeyal Serigne Touba te du ci feeñ, di defal Serigne Touba te du ko fekkee. Damaa bëgg lii may wax ngeen jël ci référence, damaa bëgg lii may wax ngeen bàyyi ci xel, damaa bëgg lii ngay wax ngeen.